Lu la Yàlla may nga jël.
C'est triste. C'est triste.
Non, du bàyyi ci lamb moo ko bëgg. Amateur yi ñoo ko soxla. Xëy na yaramam moo tàng rek.
Mooy mbëru jeunesse bi. Bàyyi waru la. Liggéey rek moo la war. Continuer liggéey bi fii.
Bou Siteu doo bàyyi.
Oh. Nee na magam bu mu bokkal ndey moo gaañu.
Ndey baay moo gaañu
Bou Siteu du bàyyi. Eh, du bàyyi. Bou Siteu du bàyyi. Bou Siteu du bàyyi.
Jooy na Médoune.
Bou Siteu du bàyyi.
Jooy na.
Bu bul bàyyi.
Bou Siteu du bàyyi.
Bu lamba la soxla.
Bou Siteu doo bàyyi.
Bu jeunesse bi da la soxla. Bu bul bàyyi waay. Bu du bàyyi.
Bou Siteu doo bàyyi.
Bou Siteu bul bàyyi.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Tey boo doon keneen doo bëre si. Sa mag moo gaañu. Mais nga xam ni contrat nga am. Nga ñëw remplir sa contrat. Loolu ngor moo koy def. Jom moo koy def. Fulla moo koy def. Ngar bi moo koy def. Bëre daanu nag ku ko bañ bu yeboo nga teg.
Mais Thiandoum moom yàgg na cee jaar.
Mais dafa war a liggéey waat. Na dolli liggéey bi. Ndaxte ak mbër deesu ko forcé. Ak mbër dafa am lu mu laaj. Li mu laaj mooy nga tarbiyu ko, dem entraîner ba nga xam ne les rudiments de la lutte maîtrisé nga ko. Ci wàllu xeex, taxawaayam baaxul, gardam baaxul, boo ko dóoree mu dal. Loolu war na ko liggéeyaat. Xëy na dem na ñu liggéeyal ko sur le plan physique, sur le plan athlétique, mais sur le plan technique, il doit s'améliorer. Sur le plan de la lutte, il doit s'améliorer. Te loolu buñ ko jàppalee mën na ci génn parce que bëgg na ko, am na mbooloo, nit ñi bëgg nañ ko. Donc
Mais mbër bu tolloo fii am ñaari defet teg la ko ba ñëpp ni bàyyi na, yëg-yëg bi lan lay doon ci moom?
Mais xam nga bëre folo waaye ku daanu rus. Dëgg la, bi muy jógee Côte d'Ivoire entraîné ñëw, ay mbokkam waajal ko, ndam la yaakaar, mbooloo mi bëgg ko, jeunesse bi bëgg ko, mu am buzz, bëre ñaari yoon daanu. Loolu découragement moo lay jàpp, sa yaram tàng nga ni bàyyi nga, mais sa liggéey bu la ko kenn bàyyi loo. Comme moom lamb la tàmm, lamb dafa metti de, lamb neexul de, ak mbër daa metti. Balaa ngay dégg daan di nga daj coono, di nga daj lu mburu dajul ci daan. Na góorgóorlu rek nga continuer liggéey.
Médoune maa ngi Ndiaye kay.
Jërëjëf. Sokh. Ndeysaan Bou Siteu. Siteu moo ngi jooy ndeysaan. C'est triste. Triste. C'est triste.
Aline Badara Seck yor na sa carte d'identité. Aline Badara Seck.
Bokk na ci li nga xam ne bi ñuy mujj waxtaan, loolu la souligné. Grand combat dafa yàgg. Baboy Baye Mandione, Moustapha Gueye 2, Baboy ji wax naa ko. Déedéet, fii bàyyi la ak doom.
Bàyyi doom.
Nga ne bii bàyyi la ak doom.
Wallaay, Moustapha Gueye numéro 2, xale yu bëri fii mat na leen bàyyi.